Sëñ bi wala ñëpp.
Sëñ bi nag bis boobu noonu mi ngi koy yëgal bokk yëpp te di leen ko fàttali. Mi ngi koy fàttali mboolem ko bokk ci maaram, rawatina ko bokk ci maam Balla Aïssa. Waaye nag di ko yëgal mboolem njabootu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy suñu yaakaar. Mi ngi koy fàttali mboolem njabootu Mbusoobe gépp, bàyyiwu ci kenn, ak mboolem seex yi nga xamante ne bii seen maam dafa àndoon ak Seexul Xadiim ba am ngërëmam. Kon nee na mi ngi koy yëgal bokk yëpp. Di woo it mboolem autorité administrative bi ci réew mi, tàmbalee ko le préfet du département di Mbacké, gouverneur de la région de Diourbel, jaar ci ministre de l'Intérieur ba ñëw ci premier ministre monsieur Ousmane Sonko, jaar ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne mooy président de la République. Sëriñ bi nee na mi ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali. Di woo itam autorités locaux yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci département bu Mbacké, tàmbalee ko ci le maire Gallo Ba, di woo itam le maire Serigne Moustapha Mbacké muy maire Misra, di woo itam le maire de la commune de Touba muy Serigne Abdoul Ahad Ka, di woo itam honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di woo itam le député Ahmadou Lo, di woo itam député Abdou Mbacké Ndaw,